Foofee ca arène nationale. Combat bi doon dox ci diggante Tapha Tine ak ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène. Altercation sax wala sax xuloo bu metti moo amoon ci diggante ki nga xam ne moom mooy Modou Mbaye ak ki nga xam ne mooy vice président bu CNG. Ñu déglu Bécaye Mbaye, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Com bu fekkee mën nga ñu ko avancer tuuti. Ñu déglu Bécaye, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko di ñaax doomam.
Mooy les journalistes reporters yi nga xamante ne ni dañoo ñëw ci làmb ji te am ay émission phare yu bokk ci luy suqale làmb, nañ leen mettre dans des conditions yoo xamante ne ni bu ñu duggee ci làmb ji duñ fa liggéey ak xol bu tàng, duñu leen bundu xatal. Tey jii on a vu le reporter de Bantamba, Mamadou Mbaye, dugg ci biir géew bi, un vice-président du CNG, Maysa Ndiaye, te dem na bay reporter te promoteur ba moo ko fa teg ak tous les membres yi nga xam ne bokkunu ak Maysa Ndiaye, ni ko demal nga toog nga filmer nga liggéey. Ndax Bantamba dafay dundal làmb, Bantamba dafa bokk ci làmb ji, dafa bokk ci li tax làmb toll fi mu toll. Donc un reporter bu duggee ci géew, bu duggee ci làmb, war a toog reporter, nan ko bàyyi mu reporter. Bu dee daf laa mus a critiquer, critique ba moo la naqari ba tax nga def loolu la nga def, jaay nga doole te moomoo ko, moomoo làmb ji, moomoo géew bi, te waxuñu la ni fenn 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 bu mu dugg ci biir géew bi, mais jaay nga ko doole ba indil ko fa coow, ba coow loolu takk der yi jot ci, te takk der yi seen liggéey la ñuy def, alkaati yi seen liggéey la ñuy def. Kon Maysa Ndiaye, le premier vice-président du CNG, ñi ngi koy ñaan. 2STV du télé boo xamante ne ni day yàq làmb. 2STV télé buy defar làmb la, dafa am fu mu fekkoon làmb.
Voilà, mi ngi noonu. Moom Bécaye Mbaye nag moo doon wax ci coow li nga xam ne moo amoon foofu, ndax nag kii di Modou Mbaye moom ñëwutoon def direct, ndax dafay def émission Bantamba, te booy def émission dafay laaj ay éléments ci làmb. Ñëpp xam ne Bantamba émission la boo xam ne ñëpp dañ koy seetaan. Moom Modou Mbaye nag dafa bëggoon a dugg ci biir. Bécaye mi ngi koy expliqué, nee na ko Baye Ndiaye mi nga xam ne mooy promoteur bi moo ne ko dugal ci biir pour nga mën a am les éléments qu'il faut, maanaam ci biir enceinte bi, waxuma rek ci biir stade bi nii, ndax nag dafa am gilet yoo xam ni vert la ak rouge. Boo solee vert comme ñoom Ousseyn soloon, ci biti ngay yem, maanaam doo mën a am ak àgg bi ci biir. Bu fekkee rouge comme ñi ñoom Babacar soloon, non, moom CNG la yoroon quoi, di nga mën a am accès ci biir. Mais Modou Mbaye yorutoon gilet, kii rek la yoroon, nu mu tuddati?
Badji.
Badji kese la yoroon, moo tax mënul woon dugg ci biir. Léegi Baye Ndiaye moo ne ko dugal. Léegi vice président Maysa Ndiaye, Modou Mbaye mi ngi koy expliquer démb. Nee na dafa am problème ak Modou Mbaye moom Maysa. Xaw ma problème bi fan la woon nag, mais problème bi da koo topp ba léegi. Moom waxee ne dafay dugg, Maysa moo taxaw na ko bul dugg. Ñeneen ñëpp d'accord nañ, mais Maysa moo d'accordul. Léegi nag coow li bari, ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo les forces de défense et de sécurité ñëw dugg ci. Ñi ngi koy seen jàpp ne Modou Mbaye dafa am problème ak les gendarmes ak policiers. Déedéet, amutoon problème ak ñun, ñooñu dañoo ñëwoon pour régler affaire yi. Léegi nag journaliste yi daw, ñeneen ñi daw, mu mel ni leneen moo fa xaw. Ñu jàppoon ne sax mbër, benn mbër mooy dugg si, alors que c'était Modou Mbaye moo am problème ak Maysa, ndax lan? Dafa bëggoon a dugg ci biir enceinte bi. Ñu teree ko loolu. Ba tey duggul. Coow li jóg, ku nekk di ci wax. Modou wax na ci, Bécaye wax na ci. La mu wax nag moom mooy nañu rafetal te xam ne Modou dafa bokk ci làmb, comme Bécaye ni mu révolutionné làmb, ndax ñoom nee na ba ñuy tàmbali, mbër sax daawul fayeku 5 millions, waxuma la ak dara, mais tey dem nañ bay fayeku ay 100 millions. Loolu nañ ko gërëmee waa Bantamba. Moom loolu la wax. Nee na nañ bàyyi Modou mu liggéey comme ni koy ay moroomam di defee. Xam nga keroog maa ngi koy wax ngoone, mais bàyyiwuñ ci xel. Maanaam lan tey bu ñu demee bay jël ay snapper.
Wax nga ma ko.
Di leen jox ay nu mu tudd, badge, xaw ma accréditation, ñi dem ba ci biir. Joxuñu koo xam ne nii. Tey bu làmb yëgsee fi ni bu fi kenn wax waxu xarit quoi.
Presse bu nekk si làmb ji sax maa ngi gis si groupe WhatsApp yu bëri ñu ngi koy kaas.
Billaay dafa metti.
Parce que am na ñu bëri ñoo xam dem nañ sax ba Gambie, parce que boo xoolee combat Ama Baldé Modou Lô bi, presse yi, Ama Baldé Modou Lô, Albourakh dafa collaboré woon ak Nicolas, da ko jàppaloon si événement bi. Donc loolu waral ñu jëloon bis yóbbu presse bi. Presse bi demoon, surtout làmb yi ñu si bëri dugguñu keroog, te maa ngi koy gis ñu ngi koy kaas, donc nekk na lu
Ñoom itam nañu am fulla ak seen fayda bopp de. Mënuñ lu am ñu yóbbu la. Buñ demee arène nationale doo dugg. Nañ am seen fullaay fayda ak bopp.
Mooy dëgg de.
Man boo mu yóbbee Gambie.
Ma dugg, ma filmer, ma def lépp. Su ma ñëwee arène nationale pour ma am ñaari badge, problème la. Ndax lan? Benn lañ lay jox. Mais yow cadreur nga àndal ak sa journaliste. Mais yow kese boo duggee, loo fay liggéey? Amul lenn loo fay liggéey. Mais Modou Mbaye ci boppam, c'est-à-dire dañoo war a xam ne c'est un élément ci làmb ji. Ñu wax kook ñi ñàkk koo wax, parce que mi ngi diriger émission boo xam ni ñëpp dañ koy bàyyi xel, ñi Bantamba. Papa moo ko doon diriger, papa am xam nga léegi affaire yi maytu, mais boo xoolee lii image
Mais fii moom da doon incité pour dugg wala dama comprendre?
Fii da doon incité pour dugg. Ndax lan? C'est-à-dire liggéey am na fu muy toll. Kut ko kut da ngay bëgg liggéey bi jaar yoon. Ndax lu mu manqué rek du baax. Ndax boo xoolee émission Bantamba, lépp la ñu wane. Ci mukkaay yeeg affaire yi, lu loo rawoon ci làmb ji, boo ko xaaree ci émission Bantamba di nga ko gis. Loolu moom ñi ñàkk ñi wax ko ñàkk ko wax, mais lii mënoon na ñàkk.
Mënoon na ñàkk.
Mënoon na ñàkk quoi.
D'accord, balaa may joxe sama xalaat, ngoone noo gisee yow?
Waaw, xam nga, comme ni nga ko waxee, Modou Mbaye nekkatu ku ñuy dem stade wala yooyu di ko présenter. Peut-être que moom moo ko liggéey lu jëm ci wàllu làmb ak yooyu, ku xam papaam tam xam ko.
Oui.
Donc lii mën na ñàkk. Man bu fekkee ne problème la bu mu am ak kooku, mën nañ ko lijjanti en dehors si làmb ji. Warul mën a répercuter ba ci biir arène bi. Déjà comme ni nga ko waxee, xam nga Albourakh muy wax lu am solo. Dafa am ñoo xam ne dañ leen di gis ñoom accréditation du nekk ci enceinte làmb ji te amuñu fa benn njëriñ. Tey ki lay couvrir làmb ji mooy caméraman bi ak journaliste bi. Ñooñu nga wax a jox accréditation. Munoo woo nit ki ba mu ñëw nga jox ko benn accréditation, kii mooy dugg. Il faut ñu tam amaat beneen organisation. Fitna bii ñu am keroog, puusante, police pousse la, keneen ñëw mu wax ak yow ba mu jéggi, standing ovation dañ ko doon defal, di ko tàccu pour won ko ne duggoo sax, mais yaa ngi satisfaire nit yi. Xam naa loolu war na doy. Donc seen problème yi nga xam dañ koy andi ba ci bi, même bu fekkee ne dafa wax loo xam ne neexul CNG, daf ko war a wax parce que ci plateau am la yor di wax. Mi ngi mel ni man tey ma wax loo xam ne neexul procureur de la République, ma ñëw ni ma doo dugg tribunal, te fekk dama fa war a dugg par force parce que ku nekk am nga fa sañ-sañ dugg fa boo fa amee soxla. Noonu la demee. Moom ci làmb yi la nekk di liggéey, nañ ko bàyyi mu liggéey. Boo amee problème boo xam lijjanti na ko, war am na ko ak kee, ay magum jëmm lañu, xam nañu fu mu ko war a mën a lijjanti, mais warul mën a ñëw répercuté wu ci li nga xam ne moom mooy liggéeyam, parce que koo xam-xam ne lu ko fa yóbbu, demu fa pour taxawaalu, dafa dem pour liggéey, liggéey pour am élément boo xam ne c'est pour plateau boo xam ne daf koy def wala leneen loo xam ne Sénégal ñoo koy seetaan. Donc nañ ko bàyyi mu liggéey. Seen mafia yooyu di am ci làmb bi, xam man seen làmb bi moom maîtriser wu ma ko, waaye dañuy wax naan dafa am ay mafia, dafa am ñii ñooy xaytu ñii, ñii ñooy dugg fii, ñooy kii. Loolu il faut ñu bàyyi ko bu bëggee mu jëm kanam.
Xam nga ci lépp.
Xam nga ci dara.
Xam nga lépp nu mu demee.
Waaw.
C'est-à-dire làmb dafa am mafia. Bu ko tëggee day woo ay mbokkam wala woo ay xarit. Lan ngeen ma wax fii keroog? Baye Ndiaye ko tëgg, ndax lan? Day woo xaritu Wally. Mais am na ko ma fa seen, dafa nekkoon di photo ak nit ñi rek ba amu fa benn njëriñ. Benn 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 njëriñ. Mais qu'on se dise la vérité, làmb.
Lamb jàll.
C'est-à-dire dafa xam ne ñoom ñoo ko am na site yoo xam ni uniquement làmb la ñuy dund.
lamb lamb people la woon, lamb
Doo leen gis ci wàllu politique, doo leen gis feneen. Am na yeneen site yoo xam ne ñoom dañuy taxawaal, wax dëgg Yàlla.
Parce que site yooyu tamit ñoo war a nekk quoi.
Bu politique amee ñu dem, lu mën di am ñu dem. Mais surtout làmb dafa am. Nan leen jox li ñu moom. Modou Mbaye boo ko joxul accréditation, loo koy jox? Modou Mbaye da nga koy gis ci.
Mais Albourakh
Doo ko gis ci wàllu politique, doo ko gis ci manifestation. Man du ma la wax dajeeg moom, yéen ñaar yéen daje, parce que peut-être boo demee arène nationale fa nga koy fekk. Donc nit ki fu mu am pour mun a ut fa information, foofu da nga koy yombala liggéeyam pour
Mais est-ce que gisoo leen tamit problème d'organisation am na si? Parce que Baye Ndiaye bu fekkee dafa joxe autorisation pour Modou Mbaye dugg, alors que Maysa bañal ko, c'est kon foofu malentendu am na fa. Par exemple si biir enceinte bi, si organisation bi, parce que du ma wax ni ñii presse bi, parce que partenariat loo xam naka lañ ko signé, ndax ñii ñoo war a dugg si enceinte wala ñu say dugg, comprendre nga, ñii ñoo war a taxaw fii, ñoo xam loolu parfois dañ koy leeral balaa lamb ji di ñëw. Ça veut pas dire que yow Bantamba nga yor wala da nga yor, da nga liggéey si lamb, d'accord, nangul nañ ko que da nga war a ñëw rek franchir dugg, d'accord. Bu fekkee promoteur moo jox autorisation, loolu normal la, parce que promoteur moom bés bi. Mais promoteur war na mën a am fulla ak fayda, respecter CNG aussi tamit, ba suy wax ni Modou Mbaye war na dugg, mu dem au moins wax ak waa CNG ni leen Modou Mbaye su fekkee dafay dugg, baa leen ko mu dugg.
Mais
comme ça bu ñëwee si Bloqué.
Non, dama koy jox benn exemple. Dama koy jox benn exemple.
Waaw.
Gis nga Sa Thiès, avant ki ñi sifflé Tapha Tine Eumeu Sène. Sa Thiès dafa jël benn sabar, xaw ma benn tama nii.
Waaw Njëw si samp quoi dëkk.
Avant muy dugg, Gendarme bi da ko aaye.
Waaw. Waaw.
Baye Ndiaye moo def ni mu dugg.
Waaw.
Lan moo tax loolu?
Waaw.
Lan moo tax loolu?
Non mais ama non.
Non, lan moo tax loolu? Tontu ma rek.
Waaw, wuyul ci ba pare balaa
loolu laa Loolu laa lay expliqué.
Lu tax loolu?
Ma ni foofu tamit, bu fekkoon CNG xam nga mooy organiser lamb ji, bu ñu ñëwoon intervenir ci Sa Thiès, dañuy dal ci kaw CNG.
Oui.
Alors que loolu Baye Ndiaye ak lu mu gàtt temps bi, lu mu gàtt gàtt, war na mën a wax Sa Thiès xaar ma, mu dem wax ak waa CNG nii ndax mbër bi am na droit dugg fii, parce que CNG lu ñu ci mënti amee tamit ñoom la ñu dénk làmb ji.
Promoteur lépp lu muy digle.
Yow de.
Waaw.
Li nga wax nii.
Waaw.
Loolu moo war a nekk.
Waaw, maanaam yoon quoi, fu laay waxee dama leen
Bu fekkee yoon, bu fekkee yoon bi nga wax, dañ koy tegal.
Waaw.
Loolu moo war a nekk yoon.
Waaw, vraiment.
Bu Sa Thiès di ñëw, di dugg, bu ko gendarme wala bu ko policier waxee doo dugg, Baye Ndiaye war ko wax nii pour bàyyi ko mu dafa war a ñëw wax ak policier pour mu bàyyi ko mu dugg wala mu wax ak CNG.
Waaw.
Mais de la même manière que kii nga xam ne moom mooy Modou Mbaye.
Oui.
Ñëwul dugg de son propre gré. Kii wax na ne yorul affaire yooyu xaaral, mais yor na accréditation.
Waaw, dañ ko bàyyi mu dugg,
Kan moo ko wax mu dugg? Ki wax Sa Thiès duggal moo ko ne mu dugg.
Oui.
Kon lan moo kii te Problème am bu mu am la la wax ne dafa am
Dafa am problème. Dafa am problème ak Maysa.
Mais problème boobu répercuté.
parce que xam nga Dafay faral di critiquer lamb ji ba critiquer CNG seen doxalin tout le temps. En fait, dañ koy faral di gis loolu. Ça ne veut pas dire que ne dañ ko war a empêcher muy, mais dama ne man pour prochaine fois yii ba ñu dal, promoteurs yi su lamb jotee nañuy wax ni nañuy wax ak CNG yi, comprendre nga? Parce que Maysa Ndiaye lu mu amal rancune ak kii ak nu mu tudd, Modou Mbaye. Baye Ndiaye su teeloon intervenir du ko bloqué. Est-ce que dégg fi may waxee? Su teeloon intervenir du ko bloqué.
Ouzin, Ba tey li ñuy wax ñoo bokk li ñuy wax. Xam na lay wax.
Waaw.
Même bu ñu amee problème, du yoon mu koy bloqué. Parce que problème bi seen problème la, mais kii liggéeyam la def, yow tam sa liggéey ngay def. Problème bi warul répercuté ci kii mooy dugg ak kee mooy dugg. Nee naa la kii bu critiquer làmb war na ko critiquer parce que ci làmb lay dund. Ci làmb lay wax. Loolu mooy vie wam. Donc bu critiquer wul làmb la lay critiquer? Day fekk Macky Sall wala manifestation mu koy critiquer. Ah.
D'accord, lu mu maîtriser lay wax. Donc voilà, et puis comme ni ñu ko waxee rek, papaam ak liggéey na fi liggéey bu am solo, moom aussi participé na si liy doxal làmb. Xale yu bëri tamit feex na ba Sénégalais yi xamale, fexe na ba Sénégalais yi bëgg làmb. Donc am na lu mu gisee, ne serait-ce que lu mu fi jot a def rek ñu cëral ko loolu. Mais tamit organisation bi tamit, promoteur yi nañ di gën a collaborer ak ñi nga xamante mooy CNG, surtout bu ñuy ñëw ba ci bés bi, parce que am na yenn détails yoo xamante ni bu leen SAP ñee ñu bañ, ñenn ñi mën nañu ko gisee neneen. Man nag bon, jàpp naa ni Maysa Ndiaye du dama xalaat rek, ah, sama rafet njort kii na nag, comme Bécaye wax na, mais Bécaye tamit waroon na woo Maysa Ndiaye aussi, comme xam na ko, ni ko rek ñu waxtaanee ko suuf daal, parce que après comme ni mu defee sortie ni tudd turam, Maysa Ndiaye aussi mën na répliquer wala dara.
Mais na def sortie, mais ak kii am na droit défendre son Am na droit défendre son fils.
Jokkoon nañ ak Maysa Ndiaye.
Ndax lan?
Waaw.
Lu toll ni stade, ñii seen sa doom, ñii xëcc fii, kii di xëcc fee, yow nga taxaw di ko xool.
Neexul.
Ëllëg boo waxul tamit complice kay doon. Mais faaw nga défendre sa Li mu wax nii c'est déggable, ku ko dégg xam ne Bécaye li mu wax nii Jàddul gauche, jàddul droite, parce que li mu wax mooy bu fekkoon keneen la tamit, bu demee nii nii laa koy waxee.
Waxal, mais heureusement. xel nangu na ko. D'accord.
Très important.
D'accord. Looy daaneel yow?
Jeex na tàkk.
Jeex na, waaw, c'est bon, waaye toogaay bi sax yàgg na. En tout cas ñu kontaan nañ ci émission bi bu baax a baax, di nuyu Jams Jamaïcain production, Jams sama frère, moom di waajal ay bés yu mag, war ci liggéey Sans Limites également, parce que moom moo tëgg nga xamante ni mooy Bombardier ak.